Ci ànd ak Oustaz Abdul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataanee ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxamis june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataanee ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية والتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziara ñi ci hôpitaux yi te wére di, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago, waaye di ziara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg rek lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombal. Ñu ngi ziyaara ñi nga xam ne dañ ñi bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Ñu ngi ziyaara sunu xarit, sunu këllëre, ñu ngi ziyaare Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Adja Ndiku Fall, di ziyaara Adama Ndiaye borom këram, di ziyaara Adja Khady Si Jaksaaw, di ziyaara Adja Soxna Mati Diaw, Cité des Magistrats, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Madiagne Gueye, ñu ngi koy ziyaara. Mouhamadou Moustapha Yali Mujibu Lay Modi Ndiaye, Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Waa Cité DPV ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Alxaaji Pape Gallo Badiane, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Mouhamadou Ndour, waaye di ziyaara Adja Nafisatu Ngom, di ko ziyaara bu baax, di ziyaara Maxataal ci Italie.
Di ziarat Fadima Tall. Wa ala kulli xaal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel ci émission bi, di leen wax ne incha Allah ñu ngi ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, comme niñ ko daan defee alxames bu jot ci waxtu yi, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Les Vertus du Coran. Mbokk yi, kal aadati, fa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, fàttalil ndax fàttali day baax ci jullit. Kon mbokk yi, suñu dellusee, li ñuy jëkk fàttali rek, ndax fa inna zikra tanfaul muminin, ñu ngi jëkk fàttali li nga xam ne li fi zalika manfaatun azima fi xayaati l insan, njëriñ lu bari mi ngi ci dunduk doomu aadama. Ñi bamtuwaat ko ndax waxatal aan ba léegi jullit ñi ñu ngi sàkku ñi dugg ci jaar, ndax ñi fàtte woon fàttaliku, ñi nga xam ne ñi am na luñ ci juum ñu tàggantiku, waaye ñi nga xam ne bëgg nañ ko bind ba mu gën a leer ñu mën ko bind, ndax njëriñ rek la ci askan wi. Wa ala kulli xaal, xéewal la ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, dañ leen wax ne saa su ñëwee daañu leen fàttali médicament di comprimé bu baax, di intervention chirurgicale, di lépp ci dunduk doomu aadama, ñu di ko fàttali saa yu ñëwee, muy juróom-ñaari butéel yi nga xam ne dafa am solo lool ci dunduk aadama, ci dunduk doomu aadama. Te saa yu ñëwee nu karriruhu kal aadati fi kulli yawmil xamis, ñi di ko fàttali jullit ñi, muy juróom-ñaari butéel yi nga xam ne butéel bu ci nekk waxoon nañ leen ne da nga ciy jàng ayatul kursi yi 11: laqad jaakum rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminin raufur rahim, fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Moom ngay boole ak wasamaai wa taarix, nga tëje ko benn yaasin wal quranul hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Moom ngay boole nga def ko ci juróom-ñaari butéel yi, incha allahu mu nekk loo xam ne lii wa ala kulli xaal dafay am solo lool ci jullit mu di ko jëfandikoo. Soo ndekkee nga naan moitié, añ naan moitié, reer naan moitié, mu jeex. Bu ëllëgee nga jëlaat beneen butéel kal aadati bi niyatil xaalisati nag, nga boole ci def sa yéene li nga bëgg Yàlla fajal la ko. Gis nga mbokk mi, bopp buy metti sax soo ko bëggee diis ko rabbu samawati wal ard, ni ko Yàlla sama bopp dee metti te bëgg naa nga fajal ma ko. Su dee biir kazalika, su dee tànk kazalika, waa xatta min jamii aadaa il insaan, ci cëri doomu aadama yëpp, lépp lu fi metti diis ko rabbu samawati wal ardi. Bu ñu yaakaar ne suñ ko diisee Yàlla, tuutiwaay bi tuuti na boo xam ne tuutiwaay boo xam ne bi Yàlla du ko mën a saafara. Axankay, Yàlla xamul lu tuuti ak lu rëy, lépp la yemale, ndax li mu gën a xam daal mooy anniya alxaalisa fil qalbi, yéene bu sell la Yàlla xam ci xol, te loolu lay saafara. Wa ala kulli xaal, ñu bàyyi ko ci xel. Gis nga Yàlla soo ko diisee sa bopp, moo xam tànk la, moo xam ndigg la, moo xam bopp la. Gis nga ndox mi ngay naan, ndox mi day jaar ci sa biir xol, bàyyi fa benn tomb bu weex boo xam ne bii tomb boobu mooy tas ci sa biir yaram, jaar ci tànk yi, jaar ci dënn bi, jaar ci xol bi, jaar ci bopp bi, jaar ci bët yi, fépp foo xam ne fi métit toll na fa rek, weex-weex boobu nga xam ne moo nekk ci biir ndox mi mooy noorul yaqiin, di leeruk aaya yi nga xam ne moom nga boole, ñooy faj say aajo ci zahir ak ci baatin, sawaan shu'irta bi zalika aw lam tash'ur bi zalik, moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko. Kon mbokk mi, ayatul kursi yi ngoog, bi quwwati ayatul kursi yi ak dooleem ju bari ji Yàlla def ci moom ci minal asraari wa nuuril yaqiin. Laqad jaakum a ngoog bi nuurihil yaqiin, waaye wa samaai wa taarix mi ngoog bi nuurihil yaqiin. Waaye nag rawaat leen nag seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe Yaasiin wal quraanul hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Mbokk mi, médicament bu baax baa ngi noonu ci xayaatil insaan, ci dunduk doomu aadama. Yàlla nag bu lay saafaraal di la fajal, du la tere dox, du la tere lekk, du la tere naan, du la tere doxi say soxla, waaye xusuusan du la tere nelaw. Di nga nelaw ba yandoor, te bu teewul boo yeewoo fekk lii def liggéeyam mi ngi def si liggéeyam, te du la tere lekk, du la tere naan, du la tere dem, du la tere dikk. Mbokk mi, mbir màngoog juróom-ñaari butéel yi am na solo lool. Kaana alayna an nufakkira fi dalika, nañ ci xalaat di ci góorgóorlu, ndax luñ ko gën a jëfandikoo Yàlla gën ñoo dimbali Wa ala kulli xaal, teggal ñi jàngoro yi nga xam ne maa dum naa fil xayaati, atank ñu ngi dund di jànkonte ak moom. Am na ñu sonn, ñii mën nañ ko wax, ñii mënuñ ko wax, ñii ñu ngi koy sooxaale, ñii bu ñu tëddee du ñu nelaw, ñii lu ñu am dugal nañ ko ci faju te mënu nañu am seen wér gu yaram. Kon bokk mi, nit day booy daw di daw di daw ba xamatoo fa jëm, da ngay delluwaat ginnaaw. Bu fekkente ne li ñu yaakaaroon yëpp def nañ ko te ba léegi mënuñu am wér gu yaram, fal narji ilallahi azza wa jalla, nañ dellu ci rabbu samawati wal ardi, waaye nañ dellu ci alquranul karim bi nga xam ne bi anzalahu llahu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu ci alquranul karim bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci sayidina Muhammad, def ci li mu ci def yëpp. Loo xalaat rek mi ngi ci alquranul karim, imma nga xam ko wala nga réere ko mbir. Moo tax Yàlla ne maa faratna fil kitaabi min shay'in, man Yàlla bàyyiwuma dara ci alquranul karim. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, des na nga xam ko wala nga ñàkk ko xam, waaye kullu shay'in fi kitaabillah, lépp ngi ci téere Yàlla bi. Maa alim naa wa maa lam naalam, lu ñu xam ak lu ñu xamul. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel juróom-ñaari butéel yi muy am solo lool, ñi di ko bàyyiloo jullit ñi xel, ndax ñi mën ji ci jëriñu saasu ne. Te wa ala kulli xaal lépp xéewal la ngir askan wi, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci toppate, ñi di ko fàttali saa yu ñu ñëwee, mbokk yi di sopp lool ñu ciy jaaraat, mooy ñeenti ay yi nga xam ne ku ci sax, ma dumta bi haulaai l ayaati l arbaati laa takunu faqiran abadan mahma dumta bi haulaai l ayaati l arbaati. Ñeenti ay ku ci sax daal, mbokk mi, doo denc Yàlla di la indil xéewalu mbetteel. Bi ci jëkk mooy bismillahi arrahmani arrahim. Ñu ngi nekk ci suratu Israa, waxoon nañ leen ko: wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasiri mimman xalaqna tafdila. Mbokk mi, aaya bi suñ ko doon topp sax di ko gën a gëstu ba ci biir, ëpp na sax liñ ci wax. Gis nga, booy gas jamaa te bëgg am jamaa, bëgg xam fu jamaa nekk, soo demee di gas di gas ba ci biir pax mi, wëlbatikul nga daldi toog, nga jublu mustaqbilal xiblati, nga jublu penku, fa ngay gase jamaa, nga toog, nga jàng aaya bi: wala xad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Soo dee wutkatu jamaa ci biir suuf, soo demee ba toll foo xam ne fi da ngaa tële, saxal ci aaya bi. Am na noo koy toppe, Yàlla ñàkkul mu wërsëgal la fooy teg sa loxo fekk fa jamaa, wala nga teg fa sa tànk fekk fa jamaa. Benn bu njëkk baa ngoog. Ñaareel bi, wa xatta wala kunta fi daaxilil baxri, soo nekkoon ci digg géej di wut di napp, bëgg Yàlla wërsëgal la ay jën yu dul jeex. Am na foo xam ne boo fa tolloo ba naree jaaxle rek, dellul ci li ñuy bëgg a wax nii, muy wala xad karram naa bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Gis nga mbokk mi, bésu keroog de boo ko toppee ci li miñ koy digle, balaa nga faa jógee di nga napp jën, bari la jën ba mu jaaxal la. Kon ndekete li ci ëmb yëpp dafa bari sax, suñ ko bëggoon lim du jeex du xaaj. Su ko defee mbir mangoog, ñu topp ko ci 777. Beneen bi nga topp ko ci wa rabbi waxul rabbi adxilni mudxala sidqin waxrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Gis nga, mooy ñaareel bi, muy bésu altine. Talaata bi nga toppaat ko ci suratu Naxli: wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludil an'aami buyuta tastaxifuunaha yawma zaanikum wa yawma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. 313. Beneen bi muy ñeenteel bi, muy bismillahi arrahmani arrahim: wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum baasakum kadalika yutimmu allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Inna haulaai al ayaati al arbaati fihinna xayr Laa tuaddu wala tuxsa. Li ci nekk ci ay yiw kenn mënu ko lim ba mu jeex, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Kon su ko defee, kunna nukarriru zalika kal aadati fi kulli yawmil xamis. Saa yu ñu ñëwee bésu alxames, mbokk yi, dañuy ñaan ñi baamtul leen lii nga xam ne wax nañu fi. Waaye dañuy bàyyi xel ne rek ñeenti aay la yoo xam ne yi soo dugg bii boo duggee ci géej doo ñàkk, bii booy gas jama topp ko doo ñàkk, bii boo demee, mbokk mi, nga samp kër bëgg mu taxaw te bëgguloo mu gent, bëgguloo mu rafle ci wàllu am-am, ci wàllu wërsëg, topp ko. Beneen bi it, boo nekkoon sax ci réewum jàmbur, mbokk mi, nga jaaxle xamatoo foo jëm, topp ko. Inchaa allahu, asallahu an yabaasa alayka maqaaman mahmud. Yàlla ci boppam mën na la indil lu kawe sa njort ci fa nga nekk. Kon mbokk mi, ndekete mbir mangoog, nañ ci bàyyi xel. Wa ma yatazakkar illa ulul albaab. Mbir yàlla yi daal, borom xel yu rëy yi rek ñoo ciy xelu, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, mbir mangoog, muy la am solo lool. Su ko defee dañuy baamtuwaat rek yi nga xam ne jullit ñi saa su ne dañ koy sopp nag di bëgg ñu leen koy ñi ciy jaaraat bu baax, ñi man di fàttaliku li ñu fàtte woon, waaye di gën a noté li ñu bëggoon a noté, ñi bàyyi ci xel. Waaye nag nañ bàyyi xel ne ci kanam tuuti des na nag ñu war a jàll ci yeneen mbir, incha allah. Comme que baamtu nañ ko, baamtuwaat ko ba nit ñi xam ko. Amaana nag beneen yoon bu ñu dellusiwaatee ñu dugg ci yeneen mbir yoo xam ne mbir yu am solo la, te ñu ci bàyyi xel ci émission yi ak ñi koy topp bëgg ji ci jëriñu saa su ne, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi muy inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, ñu baamtu ko. Waxoon nañ leen ne soo ko bëggee jëfandikoo, jullil 6 rakaa, rakaa bu ci nekk nga def benn fatiha ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Soo paree nga def astaghfirullah 100 yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabii 100 yoon. Soo paree nag bésu dimanche diggante 11h minuit nga jël inna anzalnaahu fi laylatil xadri, nga wérd ko 1000 yoon. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri 1000 yoon. Altine nga jël wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga jël laylatul xadri xayru min alfi shahrin 1000 yoon. Àllarba nga jël tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames nga jël salaamun hiya hatta matlail fajri 1000 yoon. Gis nga inna anzalnaahu fi laylatil qadri bi haadihi sifati, gis nga ku ko toppee nii, mbokk mi, di nga gis lu kawe sa njort. In aratta an tajid alfutuxaat fi xayaatik, soo bëggee yàlla ubbil la ay mbir yu kéemaane, toppal inna anzalnaahu bi haadihi sifati ci bile yoon, di nga ci gis lu kawe sa njort. Nekkul loo xam ne lii dañ la koy dee, yaa koy dund, gisal ko sa bopp. Mbokk mi, muy lu am solo lool. Loo ci ñaan yàlla may la ko, loo ci sumb yàlla sumbale la, jàppale la ci li ngay sumb, loo ci taxawal yàlla taxawal ko, waaye loo ci yëkkati it yàlla jàppale la mu yëkkati ko jëm kaw. Kon inna anzalnaahu mi nga noonu fii laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Ngëneel li ci nekk nag dañuy tënk rek, ndax al ishaara takfi liman anqala, junj doy na borom xel. Waaye buñ doon topp ay njëriñam benn par benn, mën na jël émission bi ba mu jeex, moom inna anzalnaahu fi laylatil xadri, te du mas a jeex. Gis nga ku koy faratal di liggéey lool moom inna anzalnaahu ci ni ñu ko tëralee nii, da ngay gën di xuus ci leerug yàlla yi, waaye da ngay gën di am yokkute ci sa dund, waaye da ngay gën di am ndëgërlaay, te loo teg loxo yàlla barkel ko, loo yootu yàlla def ci kàttanam. Wa xataa soo ci yéenee say njaboot di leen ci ñaanal sax, yàlla def ci ñoom barakatan wa rahmatan min jamin nawaxi, yàlla def ci ñoom barke ak yërmande fu ñu mën a dem.
Say njaboot duñu sonn, duñu jaaxle. Kon mbokk mi, xéewal gu mel nii ku ko am, ku yebu jàpp ci te xam ne wa fil qur'aani maa huwa shifaun linnaasi wa rahma. Alquran daal mbokk mi moo yor lépp, moo yor mbir mi, mooy sunu guddi, di sunu bëccëg, di suñu ndeyjoor, di suñu càmmoñ, di suñu wéeruwaay, di suñu wéttal fii ak fa ñu jëm. Kon ñu bàyyi ci xel, ndax laa tabdila li kalimatillahi, baatu Yàlla du mas a soppeeku ba ila yawmi diin. Alxuraan ba yéen sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, Jibril doon ko naan ko iqra, mu naan ko ma ana bi qaari in. Alxuraan jooju moo nekk fii ba ndege ni dara du ci soppeeku, walaw bi ayatin, walaw bi xarfin, walaw bi kalimatin, donte benn baat la, dara du ci soppeeku te du mas a soppeeku it ba ilaa yawmi diin, ilaa yawmi yubaasuun, ba bés ba àdduna bi ji jeex. Haada alkitaab laa yataxayaru ma daamatil xayaatu xayaatan. Atank dund mi ngi nekk dund, àdduna bi jeexul, alquran du mas a soppeeku, dara du ci deñ, dara du ci dindeeku, dara du ci yokku, dara du ci wàññeeku. Ni ko Yàlla joxe woon rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, noonu lay doxe ba léegi, ñu bàyyi ci xel. Kon ndekete njëriñ ya nekkoon ci alquranu karim ci jamonoy rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mi ngi ci biir. Xanaa kay des na nit a ngi xool te du gis. Mbokk mi, bari aana kuy xool te du gis, waaye bari aana it ku gëmm tey gis lu sori. Ñu bàyyi ci xel, lu am solo ngi noonu. Bari aana ñuy gëmm seeni bët te gis fu sori, waaye bari aana it ñuy xool lu jege te gisuñu dara. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ci kitaab Allahi, muy téere Yàlla bi, ndax li ci nekk ci ay njëriñ yëpp kenn xamul nu mu toll. Laa tuaddu wala tuxsa, kenn mënu ko lim ba jeexal ko. Kon mbokk mi, alquraan a ngoog ak i njëriñam, ñu bàyyi ci xel. Wanu nañ dañuy def li ñu waxoon rek, nu karriru kal aadati li sababi musaadati nnaasi ala kulli xaal. Dañuy baamtu pour nit ñi mën a gën a jëriñu li ñu bëgg, ñi di leen ko baamtul saa suñu ñëwee ci waxtu wi. Beneen bi nag ñu bàyyi ci xel, am na ci boo xam ne bii nag dinañ ko baamtuwaat moom it, ndax lu am solo la, muy xale bu dëgër bopp, tereel mu të, bàyyil du bàyyi, toogal du toog, noppil du noppi, yemal du yem, bul dóor, ndax boo dóoree amaana nga am ci gaañu gaañu te du am njëriñ te yaa koy fajiwaat. Boo dóoree amaana mu dal foo xam ne fii du la gënal, soo génnee da ngay gën a yàq, soo waxee wax ju ñaaw mën na jur leneen. Kon mbokk mi, ana noo war a def su la Yàlla maye doom bu mel noonu daal? Jàppal bopp bi guddi gi balaa moo tëdd, nga jàng ci kaw bopp bi 33 yoon. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi, mi ngi noonu. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, nga topp ko rek di ko jàng ci bopp bi, di wëlbati ci beneen boor bi di ko ci jàng. Nga gis seytaane bi ko laxasu commencé di yuuxu te doo ko dégg, ngir jàng bi ngay jàng ci bopp xale bi te bëgg koo dégg, muy commencé di rocceeku di bàyyi xale bi, naan su ma xamoon ne xale bi su ma ko laxasoo lii moo ma ciy fekk, duma ko laxasu, ndax leerug Yàlla day xotti yaramu iblis, waaye leerug Yàlla day xotti yaramu seytaane. Comme ni paaka di dagge, noonu la ko leer di dagge moom seytaane. Su ko defee moom daal di daw bàyyi xale bi, tàggalikoog moom. Nga gis xale bi commencé xel mi di ñëwaat, muy dal ndànk-ndànk, xel mi di ñëw, muy dal ndànk-ndànk, mu dem ba jëmmi jamono nga xool ko mu mel noo xam da ngay naan kii de ku ma waxoon ne dina mel ni duma ko gëm, kii de ku ma waxoon ne dina soppeeku bu mel nii duma ko gëm. Kon mbir màngoog mbokk mi, yëf yi day du dóor, du xaste, du dàq ci biir kër gi, du génne kër gi, yooyu yëpp fajul dara. Nañ dellu ci kitaaballahi, Wa huwa kanzul muminin. Nañ dellu suñu trésor bi. Gis nga li mu ñu indil muy qul yaa ayyuhal kaafiruun, nga xam ne seytaane moom rek lay bañ a dégg. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma taabuduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi, qul yaa ayyuhal kaafiruun ngoog, nañ ci bàyyi xel te ñu xam ne njaboot gi daal, suñu bëggee yar njaboot gi, nañ leen yare ci alquranul karim. Waaye dóor daal, xaañ, dàq, wax wax ju ñaaw, génne sa doom ci biir kër, loolu de mbokk mi fajul dara. Ndax doom ji de bu génnee kër gi, yow mi ko génnee sax boo tëddee doo nelaw. Yaa ngi xalaat fu mu fanaan, yaa ngi xalaat ndax lekk na, yaa ngi xalaat ndax naan na, yaa ngi xalaat ndax dara dalu ko. Kon mbokk mi, loo xam ne dil de boo ko génnee sa xel du dal, bañ ko génne moo ko gën, téye ko. Ndax kat yére bu rafet boo ko solee ba mu tilim, su tilimee doo ko sànni, danga koy fóot ba mu set, paase ko, gome ko, solaat ko. Boo génnee kenn du ko xàmmee. Ndegem yére la ñu mën a def noonu ba kenn du ko xàmmee. Astama ak doomu aadama, doomu aadama dañ koy fóot, raxas ko, génnee tilim tilim yi nekk ci moom, delloo ko ci beneen xaal. Gis nga, moo tax awliya illahi al uzma, nitu Yàlla yi mag yi day dañ naan noonu lañ daan defaree nit. Dañ la daan fekk sa bopp dara nekku ci, ñu sol ci lu dul jeex, ñu fekk sa yaram mu tilim, ñu raxasal la ko ba mu set, ñu fekk sa xol dëgër, ñu nooyal ko ba mu nooy, nga nekk beneen doomu aadama. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ndax lu jara bàyyi xel la. Bari aana nag yemul ci foofu rek moom qul yaa ayyuhal kaafiruun, àgg na ba ci ñi nga xam ne ñi dañuy bari naqaru xol lool, gaaw a mer, gaaw a stress, gaaw a gis seen bopp, loo wax ñi mer, mer mu gaaw moom feebar la, nañ ci bàyyi xel. Gaaw a am naqaru xol feebar la, gaaw a gis sa bopp it feebar la, nañ ci bàyyi xel. Sa feebar la bu nekk ci xol. Waaye day buy farataal di wér de qul yaa ayyuhal kaafiruun ci adadu 66, naqaru xol dina dañ ci yow, gaaw a mer dina dañ ci yow, stress dina dañ ci yow. Yi ñuy lim yëpp te benn bu ci nekk baaxul. Boo gaawee mer mën ngaa def lu la gënul, soo gaawee mer mën ngaa wax lu ñaaw, soo gaawee mer rek mën ngaa ñàkk sa sago. Te yi ñuy wax yëpp benn bu ci nekk mbokk mi feebar la ci xolu nit, tilim tilim la ci xolu nit. Mën naa fàtt xol ba xol du gis dara, xel du gis, bët tëju. Su ko defee ñu bàyyi ci xel. Te yii yëpp su Yàlla defee xol fattu, bët fattu, xel fattu, doomu aadama mi day daal di nekk gumba goo xam ne gii day tañax tañaxi ba daanu foo xam ne fi war fa daanu. Kon mbokk mi nañ bàyyi xel ci loolu, tey delluwaat ci xul yaa ayyuhal kaafiruun. Saar la boo xam ne bii day buñ ko doon topp ci ay njëriñam li muy jural nit aka bari, te it waala kulli xaal ñi néew nañu ko miinul. Nañ ci bàyyi xel xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma taabuduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi, qul yaa ayyuhal kaafiruun mi ngi noonu ak i njëriñam, nañ ci bàyyi xel. Moo tax ñu wax ni ñun dey waala kulli xaal li baax ci ñun ñëpp Yàlla indil nañu ko, dëxëñ ko ci alquranul karim. Li ñuy fajal suñu aajo yëpp mi ngi ci biir alquranul karim. Kon mbokk mi, naqari dereta ngoog war a deñ ci dunduk doomu aadama. Bari aana ñoo xam ne ñi dañuy naqari deret ba duñu mën a toog waxtaan ak seeni njaboot, dañuy naqari deret ba duñu mën a toog sax waxtaan ak seeni soxna. Te amaana du seen tayeef, amaana gënalu leen, amaana sax bu ñu sañoon du demee noonu, waaye am na lu leen téye, am na lu leen noot ba saa yu ñu ñëwee rek melokaan boobu Du masa mën a denc ñoom, nañ ci bàyyi xel. Loolu nag bu la dalee mbokk mi, nga bëgg mu deñ, saxal ci xul yaa ayyuhal kaafiruun. Su yàggee naqaru xol dana deñ, xat-xati xol dana deñ, gaaw mer dana deñ, stress dana deñ, waaye gaaw a gis sa bopp it dana deñ, ndax yooyu yëpp benn bu ci nekk obstacle la ci dunduk doomu aadama, waaye it maradun xatirun fi xayaatil insaan, te it wéere di la buy dox ci biir yaramu nit, te amaana néew na lu ko doomu aadama di bàyyi xel. Kon mbokk mi, bu ñu toppee mbir mi, defe naa ni li ñu doon wax sànq rek day jël émission spéciale, ndax njëriñ yi ci dafa bari, te benn bu ci nekk dafa am solo, ñu bàyyi ci xel. Muy qul yaa ayyuhal kaafiruun, mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel benn bu ci nekk. Dañuy ñaan saa yu ñëwee ñu baamtu ko. Beneen bi nit mooy waxoon nañ leen ko, muy wala asri inna al insana la fi xusr, wala asri inna al insana la fi xusrin. Ñu bàyyi ci xel, waxoon nañ leen ne day nit de buñ la tuumaalee ne la yaa def nangam te defuloo ko, nga bëgg ñaan Yàlla, Yàlla leeral loolu, nga bëgg ñaan Yàlla, Yàlla dox sa digganteeg ñooñu ba loolu leer, te mu biir la ne du loolu, du loo xam ne lii yow mi nga xam ne yow lañ koy tuumaal, yow yaa ko def. Te mbir dina toll foo xam ne fi mbokk mi, rabbu samawaati wal ard rek moo mën a ñëw leeral mbir ya na mu yelloo tëdde, ndax bari aana mbir mu amul seede te muy xaqiqa, mbir moo xam ne kenn fekkew ko te Yàlla rek ko fekkee. Kon Yàlla mi ko fekkee rek moo mën a leeral mbir mi ba mu leer, ñu bàyyi ci xel. Lu ko defee nag mbokk mi, dañuy bàyyi xel, da ngay commencé ci takkusaan, ndax takkusaan lañ la Yàlla wax ne wal asri. Bàyyil ba takkusaan mu tombeek takkusaan ji Yàlla wax ne wal asri, giñ naa ci takkusaan. Wal asri nga liggéey ko, nga wérdu ko 111, muy takkusaan, nga ñaan ci sa soxla. Boo ñëwee ba ci timis, nga jël innal insaana la fi xusrin, nga def ko 111. Soo jullee gee ba pare, nga jël illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr, nga def ko 111. Mbir mooma nga di sa bopp Yàlla, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara, dina la ko leeralal ba ñépp xam ne haa huwa al xaq, dëgg gi fii la féete, dëgg gi fee Yàlla feeñal ko ba ni nga ko bëggee, Yàlla tërale ko noonu. Muy wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Muy la am solo lool, lu jara bàyyi xel. Te it wa ala kulli xaal mbokk mi, wal asri day loolu mooy première njëriñ bi am ci wal asri, waaye it loolu mooy première njëriñ bi ñuy jëkk génne ci wal asri, muy lu am solo ñu bàyyi ci xel. Loolu nag tekkiwul ne loolu rek mooy njëriñu wal asri, déedéet, am na leneen ak leneen ak leneen. Gis nga wal asri mbokk mi, su la Yàlla dimbalee nga am njaboot goo xam ne gi Yàlla dafa def ci kenn ci ñoom koo xam ne kii ay kàddoom dafa ñaaw, di wax lu ñaaw te mënu ko bàyyi, di def lu ñaaw te mënu ko bàyyi, nga bëgg Yàlla tàggale ko ak loola, jëlal wal asri ñaanal ko ci. Wal asri innal insaan la fi xusri. Yàlla day maa ngi lay ñaan, jaam bi nga xam ne réeree na mbir lu bari, réeree na mbir ay mbir yu bari, maa ngi lay ñaan nga génne ko, génne ko ci mina dalal, génne ko ci réer, génne ko min zulumaatil wahmi, génne ko ci lëndam ila anwaarika saatiaati, ci salaire yi màgg yi, ci barke wala boog nga ne ci darajaay wal asri innal insaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yi Mbokk mi, suñ ko bëggoon a lim du jeex du xaaj. Mbir maa ngoog wala asre ngoog wa ma fi zalika min al manafia, ak li ci nekk ci ay njëriñ yépp. Wa ala kulli xaal, ñi fas yéeneen di leen ko toppal benn par benn, incha allahu. Ñi koy baamtu ndax jullit ñi dañuy taamu saa suñu ñëwee, ñi ko teewlu woolu woon man koo teewlu, ni ko bëgg a xamit ñu xam ko, ñu bàyyi ci xel. Beneen biñ ciy tegu rek te mbokk yi di ko laaj saa su ne balaa ñuy soriwaat, muy qul a'uuzu bi rabbil falaqi, ndax bari aana ñu koy laajte, ak qul a'uuzu bi rabbin naas, ñu bàyyi ci xel. Gis nga li ñu waxoon dinañ ko baamtu, jullit ñi bàyyi ci xel te xam ne njëriñi kese la ci dunduk doomu aadama. Gis nga su la Yàlla mayee daara muy kër, moo xam feneen la, te kër gi day waar lool, jaxasoo lool, ña fa nekk du ñu déggoo ci kàddu, du ñu yërëmante, du ñu maslaha. Mu mel ni kër gi daal, wa ala kulli xaal, boo koy seet ba ci biir dafa am seytaane bu ci laxasu di jax-jaxal xolu nit ñi, ba nit ñi duñu déggoo ci seen biir, loo yootu mu jafe, loo sumb mu yàqu. Nit ñi mel ni ñu xaw a bañante ci diggante ay mbokk wala mbokk, ci diggante frère ak frère, ci diggante jëkkër ak jabar, ci diggante doom ak baay, te ñoom ñëpp ñoo bokk benn béréb bi, te xattal aana ba léegi mënuñu fexe ba déggoo ci ay kàddu. Kon mbokk mi, la fa nekk di tilim tilim, la fa nekk di seytaane bu laxasu ci biir kër gi di ànd ak yéen guddi ak bëccëg te mën leen ko teg bët, su ngeen ko bëggee dàq day jàmm ñëwaat ci kër gi, def leen li ñuy bëgg a wax. Muy da ngeen di wut ndoxu teen, ngeen jàng ci qul a'udhu bi rabbil falaqi 88 fois, nga sotti ko ci biir kër gi yépp, muy bu njëkk bi, nga bàyyi ko ci mu fanaan ba bët set. Soo xëyee nga jëlaat ndoxu teen bi, nga jàngaat ci min sharri ma xalaqa 88 fois, nga defaat ko noonu, wis ko ci biir kër gi. Ñetteeli fan bi nga jëloo min sharri gaasiqin izaa waqaba 88 fois. Ñeenteeli fan bi nga jël wa min sharri nafasaati fil uqadi 88. Juróomeeli fan bi nga jël wa min sharri xaasidin isaa xasada. Gis nga mbokk mi, balaa nga pare lépp lu fa nekkoon dina fa jóge. Loolu mi ngi mel ni nga jël sa bale, bale kër gi ba mu set, waaye mi ngi mel ni it nga jël sa tame lay suufus kër gi ba mu set. Ni kër gi di setee ci wàllu bale, ci wàllu nettoyage, noonu la kër gi di setee ci wàllu seytaane ju ci laxasu, ci wàllu yeneen ak yeneen yu laxasu ci biir kër gi. Noonu la ko Yàlla de la ko setale ba mu set wicc, jàmm dellusiwaat, xol yi dëngoo woon juboo, ñi nga xam ne bëgguñoo gisante gisante, ñi nga xam ne ñi dañoo xawoon a am ay xiiroo ak ŋaayoo, Yàlla jubale leen. Muy lu am solo lool ci biir kër, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi nag mooy qul a'uuzu bi rabbi naas. Kooku la ñuy wax ne mbokk mi, su sa yaram tàngee guddi, am na ñu lay wax ne sama yaram day fanaane tàng ba ba set, ñii di la wax ne damay fanaane feebar ba ba set, mooy yeewu wér. Bari aana lu nit di la wax ne feebar sama guddi lay gën a feebar ni bëccëg, ñii di la wax naan bu tàkkusaan jotee rek ma commencé feebar. Yooyu nag mbokk mi dafay baax nga jël maa u zamzam, zamzam lima shuriba, nga jël ko mbokk mi. Soo ko jëlee balaa ngaa tëdd, nga xam ne mooy mujj ci sa biir, reeral, lekkal li nga bëgg a lekk, naanal li nga bëgg naan ba pare. Lii nag mujj ci sa biir, nga jël xulaa onze bi rabbi naas, nga wérdu ko 100 yoon, nga ëf ko ci maa u zamzam bi, nga naan ko, muy yoon bu njëkk bi. Bu ëllëgee ci waxtu woowa nga defaat maliki naas 100 yoon. Ginnaaw ëllëg nga defaat ilaahi naas noonu 100 yoon. Ba fan ya ca topp it, ba ca topp nga def min charri waswaasil xannaas 100, alladi yuwaswisu fi suduri naas 100, minal jinnati wan naas. Mbokk mi, jàppal ni tàngaay yaram yooyu ngay jàmbat ak feebaru guddi yeeg yeneen ak yeneen, ala kulli xaal, Yàlla ci mbaaxam, ci leeram gu màgg googu nga xam ne fu mu dugg dara du fa desati, dina la ko dindil. Ala kulli xaal, mi ngi noonu ci diggante mbokk mi, qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, ñi bàyyi ci xel. Muy la am solo lool, di lu baax.
Ñu bàyyi ci xel lool. Waxoon nañ leen it ñi nga xam ne ñii dañoo nekk bitim réew te doon ñaan saa su ne buñ ñëwee ñu baamtu ko. Nit su nekkee bitim réew, dara yóbbu ko fa lu dul lu mu indil njabootam, dara yóbbu ko fa lu dul lu mu dundalee njabootam, di lijjanti pour Yàlla may ko lu mu mën a suturaale njabootam, suturaal ci ay waajuram, waaye suturaal ci bépp am di jàmm boo xam ne bi bokk nga ci moom wala taq nga ci moom. Te bu ñu sañoon ñooñu it ñi di leen bàyyi xel, ndax bari aana ku nekk bitim réew sonn lool, jaaxle lool, moom kenn këram, du xam ku mu diisool, du am ku mu waxal, du xam fu muy teg tànkam, di lijjanti ay këyit mu jafe, ngay lijjanti wërsëg mu jafe, nga bëgg am am mu jafe, loo laal mu jafe, loo lijjanti du sotti, këyit yi nga war a am amoo ko, tey am nga jafe-jafe wa ala kulli xaal mënoo ñibbisi. Ñibbisi bi jafe na, toog bi jafe na, nekkin bi jafe na, waaye utin bi ak amin bi it jafe na. Xat-xat yooyu bu fa tolloo te gisoo kenn kooku diis, du bàyyi, du yaay, du nijaay, du bàjjen, du dara, yow rek ak réewum jàmbur, nga delluwaat ci rabbu samawaati wal ardi, wettali kooko. Dellul ci rabbu samawaati wal ardi, nga wax ak moom ne ko yaa ilaahi yaa rabbi. Su ko defee nga jàng aaya bi ñu bëgg a wax ca suratul An'am, mu commencé ci 82 ba 86, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajata man nashaau inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu isxaaqa wa yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzi almuxsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin. Wa Ismaila wa Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga mi ngi noonu mbokk mi, nga wettalikoo ko saa yoo tegee sa tànk ci sa buntu kër, balaa nga génn lu mu néew néew, baamtu ko juróom-ñaar yoon balaa nga génn. Su ko defee booy lijjanti ay kayit dee ko farataal di jëfandikoo, sooy wuti liggéey dee ko faratal di jëfandikoo, sooy wuti leneen ak leneen it, wa ala kulli xaal, te am yaakaar ci loola lool, jiitalal wa tilka xujjatuna asallahu an yabaasa alayka maqaaman mahmud. Yàlla mën na la dimbali, nekk sa avocat, nekk sa bras droit, nekk sa lépp, taxawal la fu waajur munta taxaw, waaye nekkal la fu waajur munta nekk, waaye it wéttale la fu la waajur dul wéttali, moom rabbu samawati wal ardi. Mbir màngoo ñi bàyyi ci xel, ndax tumuranke dafa metti ci réewum jàmbur, rawaat leen ci ki nga xam ne kii mbokk mi mi ngi bàyyi doom, bàyyi jabar, bàyyi waajur, ñu sonn lool, bëggul lu dul rek lu xettali ay njabootam, bëggul lu dul lu xettali ay waajuram ak i soxnaam ak i njabootam ci jafe-jafe yi àdduna moo ko tax a dem, te bëgg rek Yàlla wërsëgal ko lu mu leen yónnee. Ñoo ñit yaakaar gi ñu am ci moom toog di ko xaar, mbokk mi dafay metti lool. Su ko defee mu farataal di jëfandikoo wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim, ba ba muy jeex. Kon mbokk mi, mbir màngoo, boo ko defee Yàlla ñëw nekk sa wéttal foo mën a nekk. Soo ko yëgee Yàlla ngi lay wéttali, soo ko yëgul mu ngi lay wéttali, ndax na yebal ay soldaaram ne leen demal ma ci diw ci béréb sàngam. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi xel, da ngeen di war a bàyyi xel ci ne Yàlla sa numéro kër xam na ko, sa numéro oto xam na ko, fa nga dëkk xam na ko, waxtu wa ngay tëdd xam na ko, waxtu wa ngay yeewu xam na ko, waxtu wa ngay teg ndekki di ndekki xam na ko. Balaa nga ko doon xam mu soxla la. Bés bu la soxlaa nga fekkale ci circulation, dina ñëw ba max oto ba jël ko mu soxla yóbbu. Ñii seeni tànk damm, seeni tànk, seeni loxo damm, waaye ka nga xam ne ki moom la soxla ala kulli xaal. Ci ngay xamee ne Yàlla xam na fu ñun ñëpp ku ci nekk, foo nekk xam na la. Balaa nga koy xam rek mu soxla la. Boo nekkoon ci Tool ya mu fekk la fa, waaye boo nekkoon ci biir oto mu fekk la fa, bu la fekkee ci kaw fekk la fa, bu la fekkee ci suuf, foo mënti nekk ci àdduna bi, Yàlla bu la soxla ay gaayam doo leen rëcc, ndax kenn ku ci nekk xam nañu fooy yendu, fooy fanaan, looy dox, foo jëm, luy sa yéene, loo bëgg, lépp rabbu samaawaati wal ard maîtriser nañ yooyu yëpp, teg ko ci loxo yi ñu koy doxal, nañ ci bàyyi xel. Kon mbir maa ngoog, rabbu samaawaati wal ardi, boo koy ñaan nag jàppal ne ki ngay waxal moo la gën a jege sa buumu xol, te mu ngi lay dégg. Soo ko déggul mu ngi lay dégg, soo ko gisul mu ngi lay gis. Wa huwa aqrab min hablil warid. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon wa tilka xujjatuna mi ngi noonu, muy lu am solo lool, muy loo xam ne nii nag wa ala kulli xaal dañ koy faratal di baamtu ngir ñi nga xam ne ñi dañoo nekk bitim réew te nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay coono yu metti, ndax kat wa ala kulli xaal ñoom it seeni mbir dañuy bëgg. Wa ala kulli xaal jullit bu nekk foo nekk soo jaaxle war nga bëgg xam fooy teg sa tànk ak nooy déeyante ak sa borom, ndax kat wa ala kulli xaal dafa am solo ci dunduk doomu aadama. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Wa tilka xujjatuna mi ngi noonu ak i njëriñam, te it bu ñu yaakaar na it foofu rek la yem. Wa tilka xujjatuna am na yeneeni mbir ak yeneen yoo xam ne dinañ ci ñëw gën ko yaatal incha allah. Bu waxtu wi xatul lool dinañ ko ñëw yaatal ko bu baax a baax, ba jullit ñi xam ni ndekete wa tilka xujjatuna nekkul ni lool rek mooy man-manam, nekkul ni ci lool rek lay taxawe. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allahu. Muy lu am solo loo xam ne yi mbokk yi dañ koy ñaan saa su ne bu ñëwee ñu baamtu ko. Muy lu am solo lool, dinañ ci dellusiwaat. Waaye ñi ñëw ci liñ fi mujjee indi, liñ leen mujjee wax keroog ci alxames bi passé, ñu war ko baamtuwaat ci iqra. Gis nga mbokk mi, soo amee doom mu nekk ci diggante raam, bëgg taxaw te taxawagul, bëgg wax te waxagul, bëgg a dem te demagul, ñu bàyyi xel bu baax ci waxtu woowu. Xale bu tolloo foofu, bëgg a raam raamagul, bëgg a wax waxagul, bëgg a dem demagul, soo bëggee Yàlla dimbali la, du tëx, du lu, du tëlee dox, dana yeewu bu màggee te du muuma, dara du ko gàllankoor munzu tufuliyatihi xatta balaga sinnal maarifati, ba muy màgg. Bu tëddee mbokk mi, danga koy bàyyi moom xale bi ba muy nelaw, nga jàpp ko, topp ko rek, commencé ko ci bopp bi, nga jàng iqra bismi rabbika alladi xalaqa, nga jàng ko 444 ci bopp xale bi. Bu ëllëgee nga ñëwaat ci tànk yi, xalaqal insaana min alaqin. Ginnaaw ëllëg nga ñëwaat ci bopp bi, iqra wa rabbukal akram. Beneen yoon nga ñëwaat ci tànk yi, alladi allama bil qalam. Boo fa jógee ñëwaat ci bopp bi, allama al insaana maa lam yaalam, bu ci nekk 444. Su ko defee nga di ko topp noonu, kallaa innal insaana la yatqa an ra'aahu ustaghna, nga di ko jaabante ci diggante bopp xale bi ak i tànkam. Inna ila rabbika rujaa, di ci bàyyi xel di ko topp rek. Araayta alladi yanha abdan ida salla, araayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa, araayta in kadaba wa tawalla, alam yaclam bi anna Allaha yara, kallaa la in lam yantahi la nasfaan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin qaati'atin, falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniyata, kallaa laa tutichu wasjud waqtaribi, nga di ko topp maa bayna rijli tifli wa rasi tifli, nga di ko topp ci diggante bopp xale bi ak tànkam, fi kulli laylatin, ci guddi gu nekk, Ci ni adadu 444. 444 nag chiffre la boo xam ne bi dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam tuuti. Bari ana lu ko nit ñi di laaj, bëgg ñu indil ci ay leeral. Mook 666 yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Waaye iqra ngoog sa xale boobu day, mbokk mi, du tëlee dox, du tëlee wax, waaye it bés bu ca tolloo ca fa mu ci war a toll, fenn fu ci nekk bu ci tolloo, di nga xam ne xale bi am na lu mu màggaale, waaye am na lu ñu def ci moom. Nañ ci bàyyi xel. Iqra mi ngi noonu ak sirru bi ci Yàlla def, alquwa albatiniyati fi hadihi sura alkarima alsharifa wa ma fiha min almanafi, muy lu am solo ci xale buy waaj a jóg te jógagul, xale buy waaj a dox te doxagul, xale buy jàng raam te tollagul fu mu mën a taxawee, nga di ko dimbali, topp ko ak iqra ba daraam du sooxe, xataa kabira, ba bu muy màgg bi ahsanil wujuh, ci ngën ji màgg. Ñi bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Mbokk mi, kon xam naa dañ leen di bàyyi ci kanam tuuti ak suñu journaliste mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci brève yi ci kanam tuuti. Bu paree ñu door a dellusiwaat ak yéen comme niñ ko daan defee fi kulli yawmil alxamis. Ñu fas yéene ñëw ak yéen léegi ci kanam tuuti ginnaaw brève yi, fas yéene ànd ak yéen, ñëwal leen ci iqra ak yeneen yi ci topp ci njëriñ yi, waaye ñëwal leen it ci xam suuna xaaf bi nga xam ne bi mbokk mi saa su ne dañ koy ñaan di ñu bëgg ñu indil ci ay leeral. Waaye dinañ leen ñëwal ci allahu nuuru samawati wal ard bi mbokk mi ñaanoon, bëgg ñu indi ci ay leeral moom it, ak ki nga xam ne kii mooy wax ne dafa bëgg Yàlla may ko njaboot te woote woon fi wax ko. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah bu ñu paree ci brève yi ak mi ngi Marème Ndiaye. Di leen ziyaaral nag sunu na xarit, sunu coloré Alxaaji Assane Diouf mi nga xam ne bii saa su ne mooy ànd ak yéen ci xarala gi, di leen jottali mbir mi ba ngeen mën ko dégg. Mu ngi leen di ziyaara, ngeen di ko ziyaara, mu leen di ñaanal, ngeen di ko ñaanal. Yéen ñëpp ngeen bokk yàgg fi ci wér, moom it mu yàgg fi ci wér, ñun ñëpp ñu yàgg fi ci wér. Ci kanam tuuti.
RFM Dakar.
94.0.
Thiès.
102.5.
Kaolack.
93.9.
Ziguinchor.
92.0.
Mbacké.
98.4.
Matam.
95.0.
Sur Internet.
www.
Futur Média au pluriel.
.net et sur Wallspace.
Canal 430.
RFM.
RFM.
La radio.
La radio.
Qui vous suit partout. Bienvenue chez vous.
Groupe Futurs Médias di leen gën a jege saa su ne, mbokk yi, ci kaw politique bi mu jógtee ngir gën a yaatal réseau bi. Yéen ñi dëkk Thiès ak li ko wër, soxlaatul ngeen ñëw ba Ndakaaru ngir seeni avisé, communiqué, bépp yëgle, spot ci wàllu publicité ak yeneen. Naka noonu yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo yéenekaay bi muy télévision bi ci bépp fànn, site internet IGFM, naka noonu lépp loo xamante ni ci wàllu annonce la ak lu ngeen bëgg a wane nem njaay, mun ngeen jokkoo ak suñu service commercial ba ca Thiès, ca quartier Carrière. Téléphone bi di 33 952 17 40. RFM ànd ak yéen ci waxtu yu ne ak jamono ju ne.
Vous êtes sur RFM, vous êtes sur Radio Futurs Médias, Radio Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen comme fi ñu toll woon incha Allahu, kal aadati fi kulli yawm al xamis. Ñu fas yéene ànd ak yéen comme ni ngeen ko waxe woon léegi ci iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq. Gis nga mbokk mi, doomu aadama ibtidaau xayaatihi xatta ila intihaai xayaatihi, nit commencement dundam ba fa muy jeexe, kenn du ko réglé ku dul rabbu samawati wal ardi. Waaye it li ci nekk yépp rabbu samawati wal ardi rek moo ko mën a lijjanti. Bari aana lu ñuy daw ci ay mbir yoo xam ni lépp alquranul karim rek moo ko yor, te mooy sunu yaakaar fii ak fa ñu jëm. La yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ba muy waaj a génn àdduna, moom la ñuy baamtuwaat rek, jullit ñi bàyyi ci xel.
Sayyiduna Muhammad waxoon na gaañi sallallahu alayhi wa sallam: taraktu fiikum amrayni ma tamassaktum bihi lan tadillu, kitaaballahi wa sunnati. Maa ngi génn àdduna, maa ngi dem man sayyiduna Muhammad, waaye bu ma génne àdduna dinaa leen fi bàyyil ñaari mbir. Su ngeen ko toppee rek du ngeen sànku, du ngeen jaaxle, du ngeen réer te du ngeen sonn. Ñu ne ko yoon loolu lan la? Mu ne téere Yàlla bi ak sama sunna bi ma fi bàyyi. Ñaar yi dey mooy arme yi nga xam ne kenn ku ci jàpp doo jaaxle, doo réer, doo sànku, doo am jafe-jafe. Te li mu ci jiital mooy kitaaballahi, téere Yàlla bi. Kon téere Yàlla boobu dafa mel ni buñ koy gëstu ba ci biir dunduk doomu aadama ci commencement bi ba fa mu jeexee, ay soxlaam, ay bëgg-bëggam, bopp bu uboom, jaaxleem, wéri di yaramam, yokkuteem, lépp mi ngi ci alxuraanul karim. Mbokk mi, amul lenn lu jullit di bëgg, amul lenn lu jullit di wut, amul lenn lu jullit di ñaan te nekkul ci alxuraanul karim, sawaan alimtahu am lam taalam. Yàlla xam ndax xam nga ko wala xamoo ko, wala xam nga fu mu nekk ci alxuraan wala xamoo ko. Yàlla da ko bañ ba li ñuy wax yépp mi ngi mu tënk na ko ba jamono nekkagul dara. Kon nañu delluwaat ci alxuraanul karim, xam ne suñu lépp ngi ci biir, suñu aajo yi faju yi mi ngi ci biir, jaaxle yu bari yi moo ko yor, moo xam nu mu koy réglé, wéri di yaram yi moo koy saafara, bopp tëju yi moo koy tëjji. Kon mbokk yi, nañu ànd ñun ñëpp delluwaat ci kitaaballahi, muy téere Yàlla bi. Waxoon nañ leen ne wa fil quraani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Ak lu nit bëgg nag ci àdduna mi ngi ci alquraanul karim, muy suñu wéttal fii di suñu wéttal fa ñu jëm. Waxoon naa leen ne leen alquraan de, soo taqoog moom mu taqoog yow, nga def ko njaatige mu def la njaatige, nga def ko dëkkandoo mu def la dëkkandoo, nga def ko xarit mu def la xarit, nga def ko soppe mu def la soppe. Ngeen jaxasoo jaxasoo ak moom mu jaxasoo ak yow. Yowmal qiyaamati ñu gas sa bàmmeel dugal la ci. Mu ne ah, sama waa ji daf ma soppoon, bëgg ma lool, fasanteeg man kóllëre, waaye dina xam ne day fasante nag koo xam ne kii du fecc kóllëre ba ilaa yawmi diin. Ñi bàyyi mu bàyyi ba ñu gas sa pax ba dugal la ci suul, daldi wane ginnaaw. Moom alquranul karim mu daldi am leer gu mu soppaliku ñëw nekk sa biir bàmmeel di la wettili, naan laa mbokk mi, yaa ma defoon xarit te duma la bàyyi, yaa fasante woon ak man kóllëre te duma fecc kóllëre, te foo nekk dinaa la fa fekk wettili la fii ñu nekk, waaye wettili la fa nga jëm. Muy lu jara bàyyi xel. Wa fi alquraani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma. Alquran daal mbokk mi, li ñu bëgg yépp mi ngi ci biir, nañ ci bàyyi xel. Ak lu waay bëgg nag, ak noo ko bëggee, ak foo ko bëggee, ak li nga ko yéene, seetil alquranul karim, dina la gindi, wan la yoon, wax la loo ci war a def ba loola Yàlla saafara ko. Kon mbokk mi, mbir màngoog. Te it li gën a yéeme mooy ba ko Yàlla wàccee léegi mu ma léegi mu war a nekk ay millions yi millions yi millions yi année, léegi mu nekk ay millions yi millions yi at ba Yàlla wàccee alquranul karim ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Te téere boo xam ne bi ay millions yi at ba fi ñuy wax ak yéen nii, benn baat musu cee soppeeku, benn xaraf musu cee soppeeku, benn maska musu cee soppeeku. Nañ ko wàcce woon ba muy nekk ay millions yi millions yi at ba fi ñuy wax ak yéen nii, moo fi nekk te dara du ci soppeeku, te moo fi fas yéene nekkit ba ilaa yawmi diin. Laa tabdila li kalimatillah Baati Yàlla du soppeeku. Wala taxyira aydan li kitaabillahi, téere Yàlla bi du mas a soppeeku. Kon mbokk mi, lii day mbir la, téere boo xam ne du soppeeku ba ilaa yawmi diin. Te saa yoo ko fëggee, la nga fa la nga ca wut mu dina la ko saafaraal. La tax nga fëgg ko, li nga ko fa fekk, waaye la tax nga sopp ko, bëgg ko it, mi ngi ci biir ba léegi te du masa dañ ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk mi, alxuraan a ngoog ak i njëriñam. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag di leen ko toppal, ndax kat jamono ji ñu toll jamono ju doy waar, wérade yi bari na, jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na, naqar yi bari na, musiba yi bari na, tolof-tolof yi bari na ci réew mi. Te yaakaaruñu kenn nag lu ko war a mën a saafara lu dul kitaaballahi. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ñu jaaxlee ba dem ci moom, ñu ne ko ban arme la ñu war a jëfandikoo, mu ne leen addu'a u silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Kon fu ngeen mën a nekk ci àdduna, dee leen ñaan. Te bu ñu waxee ñaan, dañuy delluwaat ci alquranul karim, moom rek moo ñu mën a wan yoon bu ñuy ñaane rabbu samawati wal ard. Kon mbokk mbir maa ngoog, jamono day bu soppeekoo, kenn dootu ci tane sa morom, kenn dootul mënal sa morom lu bari. Ku ci nekk ci ñun yaa ngi xalaat lu lijjanti say mbir, ku ci nekk yaa ngi xalaat li la dal Yàlla nu la ko Yàlla di teggalee, ku ci nekk yaa ngi xalaat li ub sa bopp lu koy ubbi. Kon mbokk mi, ñun ñëpp bu Yàlla defee kenn mënulul sa bopp morom lu bari, mëpp nañ bokk boole suñuy doole, boole suñuy xel ak suñuy xel, jublu ci alquranul karim, jëflante ak alquranul karim, mu génne ñu ci xat-xat yi metti yi, génne ñu ci wéri di yaram yi, génne ñu ci jaaxle yi metti yi, dugal ñu minal ilal xayraati wa ila manafii allati la tuaddu wala tuxsa, yóbbu ñu ci njëriñ yi nga xam ne du mas a jeex ba ila yawmi diin. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, téere Yàlla wu sell baa ngoog, waaye it waxu Yàlla ngoog, te du mas a soppeeku ba ila yawmi diin. Kon mbokk mi, nañ dellu ci alquranul karim. Mbokk mi nag, xanaa kay dañuy fàttali rek, fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Xanaa dañuy fàttali rek, ndax fàttali daal day jëriñ jullit ñi. Wa ala kulli xaal, mbokk mi dafay woote di laaj ñaar ñi nga xam ne ñi dañoo Yàlla da leen a boole, ñu ànd ci néegu sëy, bëgg Yàlla may leen njaboot. Te kenn ku ci nekk ci ñoom am nga yéene bëgg Yàlla may la njaboot. Ñoom ñaar ñuy ànd te Yàlla maye gu leen njaboot. Mu ñuy ñaan lan lañu war a def ak fu ñu war a teg seen tànk, ñu bàyyi ci xel. Mbokk mi, dañuy sopp lool ñaar ñi way dencante yi, kenn ku ci nekk ci ñoom jël benn kaasu zamzam ci jamono boo xam ne bi zahara al qamaru, laqad talaa al qamar min waraa al guyum wa gamara bi nuurihi tilka alrawaabi walshawaati, fa zaharat alqura ala aktaafi al awdiyati wa baanat altabiicatu jamiicuha taxta tilka al ashicaati alfadiyati ka annaha tuclinu asraaraha lil qamar. Mbokk mi, bu weeru feeñee nekk premier jour, ngeen topp ko yéen ñaar ak maa u zamzam, kenn ku nekk ci yéen ñaar mu jublu penku nisfu leyli, diggante minuit une heure, ku ci nekk jël sa kaas jublu penku, ngeen jàpp ba set. Su ngeen jàppee ba set, ku ci nekk dawal ñaari rakaa, rakaa bu ci nekk ngeen def fatiha benn. Su ngeen pare ngeen def alam nashrah sept fois. Su ngeen pare nag ngeen def seen salaatu ala nabi ni ngeen ko mane, ngeen jël kaasu zamzam bi, ngeen jublu penku, kenn ku ci nekk mu jàng li ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Kaaheya ayn saat zikru rahmati rabbika abduhu zakariyaa iz naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala arrasu shayba Walam aku bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Gis nga loolu ña ngi koy baamtu 33 yoon. Borom kër gi baamtu ko 33 yoon, ngeen am 66. Su ko defee ngeen naan, ku ci nekk naan bosam, ngeen tëdd di ko topp noonu muddata 15 ayyaam, lu tollu 15 fan, nga xam ne ba ngeen dem ba hatta asbaxal xamaru badran kaamilan, ba weer wi dem ba mat ba ron. Dafay am solo ci yéen ñaari way dencante yi nga xam ne da ngeen a bëgg njaboot, Yàlla may leen ko seen dund. Yoon waa ngi noonu, ngeen bàyyi ci xel. Wa ala kulli xaal, muy la am solo, muy kaaxe yaa ayn saad zikru rahmati rabbika abduhu zakariya is naada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala arrasu shayba walam aku bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yaris min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Mbokk mi, mbir mangoog muy la am solo lool. 33 ci ñoom ñaar kenn ku ci nekk. Asallahu an yabaatha alaykuma maqaman mahmud wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Yàlla ci mbaaxam may mën na leen a may zurriyatan tayibatan wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Yàlla mën na leen a may njaboot gu barkeel ci delloo ko rek, te da koy delloo ci ud'uuni astajib lakum fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Woo leen ma, ma wuy leen, ñaan leen ma, ma may leen. Ci la ko Yàlla di delloo, ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mbir mangoog, nañ ci bàyyi xel. Waaye nag dañuy bëgg saa su ne bu ñu tolloo fii bàyyi xelit ñi nga xam ne ñi dañoo nekk ci ligne bi bëgg ànd ak ñun ci waxtu wi. Ala kulli xaal, ñu ubbi téléphone yi fas yéene ànd ak ñoom it. Wa ala kulli xaal, ci seeni yitte ñi bëgg a laaj, ñu fas yéene nag ànd ak ñoom. Ala kulli xaal, jokkoo ak ñi nga xam ne dañuy bëgg di jot saa su ne ci waxtu wi, balaa ñuy ñëw ci xam suna xaaf, balaa ñuy ñëwit ci yeneen ci topp, incha allahu. Ñu fas yéene jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum. Waaw.
Man de sa numéro laa bëggoon.
Waaw, bul ko pekkee ci ligne bi, jox la ko léegi incha allah. Jërëjëf. Su ko defee ñuy xaarandi askan wi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni raqmayn xaalan xaysuma ittasaltum bina satajidunana xaadiran ala kulli xaal. Mbokk mi, mbir numéro yaa ngoog, ñi bàyyi ci xel, fas yéene ànd ak yéen ci ñaari numéro yooyu ala kulli xaal. Balaa ñuy ñëw ci mbokk mi ñaanoon ñi indil ko allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax. Ala kulli xaal, dinañ ci ñëw ci kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ça va sëñ bi, man de sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, léegi dina la ko jox incha allah.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ahakada nahnu ma zilna fi intizaarikum kal aadati bi diqatin wa sururin fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, muy la am solo, mi ngi noonu. Ala kulli xaal, fal narji ila kitaabillah wa huwa kanzul muminin. Nañ jël ci trésor bi nga xam ne bi moom la ñu Yàlla dencal, ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa sëñ bi. Naka yaram bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Numéro bi laa soxla woon de sëñ bi, nga baal ma.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, jox la ko léegi incha allah.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ñëw fi ñu toll woon rek incha allahu. Mbokk mi di ci bàyyi xel, ñu nit ñi di ci bàyyi xel, ndax Jamono tëddeere tërëdina, jamono naqari na, jamono metti na ci doomu aadama yi dund ci kaw suuf. Commencé ko ci jafe-jafe yi, wér di yaram yi, jaaxle yi, naqar yi, xat-xat yi, jafe-jafe yi nga xam ne yii mën nañ ko lim, yii mënuñu ko lim. Ak ku ci nekk yaa ngi am façon naqar booy dund, waaye yaa ngi am façon wéridi booy dund, ndax al amraad taxtalifu kama taxtalifu al alwaan, ni couleur yi di wutee noonu la feebar yi di wutee ak jafe-jafe yi. Mbokk mi ñuy jël ki ci ligne bi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mi na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Man de seen benn conseil laa bëgg a xam ne ndaa ni ma ko defee noonu la. Da nga waxoon pour affaire inna anzalnaahu pour def ko dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi.
Waaw.
Ndaa juróom benn rakka yi ci premier jour bi rek wala chaque jour la?
Juróom benn rakk yi, benn naafila boo ko defee rek benn yoon baax na.
Waaw. Pour kii bi, pour yaa yow kaafir na pour kale bi 33 fois bi boobu tamit da ngay commencé weer bi wala heure yoo commencé rek na nekk rek weer?
15.
Ah, 15. Jërëjëf.
Jërëjëf, incha allah.
Jërëjëf, albarka barka.
Jërëjëf, jërëjëf. Nahnu fi intidaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur xaysuma ittasaltum bina xaalan incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaara.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin ya ilaahi.
Sa numéro laa soxla woon.
Waaw, buñ coupé ki ci ligne bi jox la ko léegi incha allah.
Waaw, incha allah, waaw.
Baax na, incha allah. Mi ngi noonu. Nahnu fi xaalatin ajibatin aw fi diqin shadidin aw fi mushkilatin min almashakil alxaya aw fi suubatin adida la tuaddu wala tuxsa. Xat-xat jamono yaa ngi noonu, mbokk mi, mu metti lool, wéri di yaram yi wuute yi, jafe-jafe yi, feebar yu bari yi, métit yi ak yeneen ak yeneen. Ala kulli xaal, salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jarama Seydi Ba.
On jaarama.
Alhamdulillah.
No mbaɗɗon?
Inchallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Min nodduno alhamis ɓennuɗo o, man maa woote woon alhamis bi. Di wax ne sama ñaari waajur yëpp dañoo làqu.
Waaw.
Damaa bëggoon nag fépp fu ma nekk di leen sànni ñaan.
Di leen sànni ñaan, dëgg la.
Waaw, ci mbiru commerce bi li koy doxal, xam nga ne alxuraan lépp a ngi ci. Lan lañ ci war a mën a jëfandikoo li nga xamante ni dañ koy ñaan suñu borom rek defal ñu. Mais sama waajur yi ñoo ma gën a soxal parce que xaw ma ci kenn, xaw ma sama yaay, xaw ma sama papa.
Ndeysaan.
Munuma nekk ak ñoom ba ñu ñaanal ma, waaye mën naa leen ñaan ñu ñaanal ma.
Dëgg la.
Bale temps bale passé nag, temps bi dafa jeexoon moo tax.
Waaw, yoon, waaw, heure bee xatoon moo tax mënuñu ko.
Maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, dëgg la, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm ak salaam.
Amin bi jaay nabil karim.
Nga mayaale ma loo xamante ni sama njaboot, xam nga bañ boo nekkul ak sa waajur di nga am lu la métti.
Dëgg la.
Loolu dama ko yëg, moo tax damay ñaan Yàlla mu bàyyi ma ak sama njaboot. Suñu demee ba mënal seen bopp, bu ko neexee mu def lu ko neex.
Wallaay ndeysaan.
Mais boo nekkul ak sa waajur, bi nga juddoo ba léegi, yow loolu yow yaa ko yëg sa xol, bëggoo mu dal sa doom.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Dëgg la.
Maa ngi sant parce que dem naa ba nekk mag. Musuma ci am benn gàllankoor. Xoolal ni Yàlla mel.
Wallaay ndeysaan.
Dundal na ma ba ni ma doy nii.
Est-ce que
Seydi Ba, Seydi Ba.
Kontaan nañu. Incha allah dinañ ci ñëw incha allah, te Yàlla dina la fi bàyyi ba ci kanam yàgg sa njaboot. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Incha allah Yàlla dina ko fi bàyyi moom njabootam bi ahsanil wujuh. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi wax na lu am solo. Gis nga mbokk mi, dañ leen di wax loo xam ne li lu am solo la, ñu bàyyi ci xel ci diggante ñaan lilladina raxalu ila jiwaari rabbihim, sawaan alwalid Awil walida, mbokk mi, sa waajuru góor wala bu jigéen, in hiya raxalat ila jiwaari rabbiha aw huwa raxala ila jiwaari rabbihi, kilahuma ala xaddi sawaa'i. Sa nuurikum ala kulli xaal bi du'aain jayidin lahuma. Nañ leen wan yoonu ñaan boo xam ne bi dootul du yam sax, mbokk mi, ci ñaan rek, waaye day ànd, day nekk ñaan bu ànd ak sarax li wajhillahil karim. Mbokk yi, li ngay jëkk a def mooy dangay jël li ñuy wax nàkk dugub, nga defar ko, nga am ci 40 dànk ak benn. Dànk bu nekk boo koy dànk, dànke ko benn qul wallahu ahad. Ci dànk bi nga jàng ci benn qul wallahu ahad. Balaa 40 dànk yi di mat, di nga ci am 40 qul wallahu ahad ak benn, am ci it 40 dànki nàkk yi ak benn. Nàkk yi nga def ko sarax, jox ko ay jullit wala jox ko ay xale. 40 yi nga ci boole ak qul wallahu, 40 qul wallahu ahad ak benn, nga yéene ko sa waajur. Nga defaat yeneen 40 qul wallahu ak benn, nga yéene ko ku góor ki ak ku jigéen ki. Su ko defee nag, soo mokkalee Yaasin wal quraanul hakim, nga tëje ko Yaasin, muy la am solo. 40 pour sa waajuru góor bu fekkente ne génn na àdduna. Bu fekkente ne ñoom ñaar ñëpp nag ñoo génn àdduna, ku ci nekk nga defal ko 41 ñoom ñaar, ba pare nga jàng Yaasin tëje ko ko wal quraanul hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Mu am solo lool, nañ ci bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah.
Allo.
Allo, doo wàññi? Waaw, doo wàññi rajo bi ñu déggante bu baax.
Waaw, baal ma ak tuba, baat bi mooy métti.
Waaw, baat bi mooy metti, massa.
Waaw, dafa toj.
Ndeysaan.
Man daal ma wax bu njëkk bi waxoon nga ma def 20 bismillahi Rahmaan nii ak ñett. Waaye ma xam ma ndax bismillahi rahmaani rahim laay def wala dama jàng Faatiha yëpp ba mu jeex.
Fatiha yëpp ngay jàng mu jeex.
Fan? Ah, Faatiha yëpp laay jàng ba mu jeex.
Waaw, 33 la.
33.
Waaw kay, mooy 33.
Muy 33.
Waaw, Fatiha ngay jël ba wala daalin. Fatiha nag moom dinañ ci ñëw, ndax Fatiha moom damay farata. Fatiha moom beneen mbir la, dinañ ci ñëw incha Allah.
Waaw.
Soobee Yàlla.
Léegi baat bi nag may def nii.
Waaw, baat bi soppeeku.
Waaw, baat bi, waaw, baat bi soppeeku léegi.
Waaw, baat bi
damay def 33.
Waaw, ngay def Fatiha 33.
Waaw, ma def ko ci kuddu lem.
Waaw, bu fekkente ne pour baat bi la.
Waaw, pour baat bi la, waaw.
Da ngay naan café wala da ngay naan meew?
Damay naan café.
Waaw, da ngay jël café bu tàng jir.
Waaw.
Nga tàngal ko ba mu tàng.
Waaw.
Nga jàng ci 33 yoon fatiha.
Waaw.
Nga def ci loolu garab googu ñuy tuddee jar.
Jar, waaw.
Nga boole ko ci ba mu tàng, nga baxal ko.
Waaw.
Di ko naan, léegi sa baat soppeeku ci ndimbalul rabbu samawati wal ard, incha Allah.
Incha Allah.
Léegi nga am baat bu sedd, bu leer naññ, incha Allah. Jërëjëf. Shukran. Wa ala kulli xaal, dañuy bàyyi xel loolu, muy lu am solo lool. Lilladina yuriduna xayran fi xayaatihim, ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ Ba.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar te boole ñu yool bi.
Amin bi jaay, amin ya, amin, amin ya rabbi.
Aha, man de dama soxla woon numéro bi, aajo woo ko lool.
Waaw, bul coupé, léegi ki ci ligne bi jox la numéro bi, incha Allah.
Waa kañ, jërëjëf Ba.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Shukran. Wa ala kulli xaal, dina ñëw ci loolu. Fatiha nag moom bombe atomique la boo xam ne bi ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamul xamuñu ko. Wa fi fatihati alkitab wa huwa wa hiya baabu kulli cheyin, miftaaxul abwaabi, mooy caabi bunt yëpp moom fatiha. Wa bihi wa bil fatihati yamshi annaas wa yatiina adulumaatu wal anwaaru. Fatiha daal ci la lépp di doxee.
Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi dellu siyaar wér wér.
Alhamdulillah.
Waaye numéro bi laa soxla woon.
Waa, bul coupé ko ci ligne bi, léegi dina la ko jox incha allah. Gis nga, bismillahi rahmaani rahim. Jant bi dox di dem di ñëw, ci lay doxe, weer wi ci lay doxe, temps bi ci lay bouger. Lépp lu Yàlla bind, mbokk mi, nañ bàyyi xel loolu. Lépp lu Yàlla bind muy bouger, mu day am mouvement di déplacé wu, moo xam jant, weer, biddéew, lépp lu Yàlla bind mi ngi doxee ci surru bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu bàyyi xel loolu, muy lu am solo ci dunduk doomu aadama, ndax ñu ngi yor loo xam ne lii law araf na maa fi fatihatil kitaabi, bu ñu xamoon li ci fatiha day, mbokk mi, dinañ ci bàyyi xel bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Man la Fatou Dia. Ñu ngi ci jàmm.
Sant Yàlla. Doo wàññi rajo bi, ñu déggante bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekkee ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha allah. Fatiha ngoog ak li mu ëmb yëpp, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Ay ñëw ci li ñu fi ñu toll woon léegi ci ki nga xam ne kii dafa bëgg a ñaanal waajuram ci li ñu bëgg a wax nii, mu def ko ci nàkk dugub yi, di ko ñaanal, muy sarax, di ko génne sarax, di ci ñaanal 40 qul wallahu ahad ak benn, yónnee ko waajuram mu jigéen, defaat yeneen 40 qul wallahu ak benn, yónnee ko waajuram mu góor, su pare mu tëjee ko benn Yaasin wal quraanul hakim. Gis nga, sa waajur su génnee àdduna, nga yónnee ko ñaan, mi ngi mel ni nga jël, mbokk mi, enveloppe def ci ay millions yu bari. Sa doom nekk bitim réew, jël ay euro yu bari def ko ci enveloppe, yónnee la ko, nga dem weccee ko ko, mu nekk ay millions yu bari. Nga bég gi nga ci bég, kontaan gi nga ci kontaan. Ñoom ñi nga xam ne ñooy sa waajur, soo leen yónnee ñaan, ñaan bi day nekk direct ci ñoom, dara du ko kale te daañu ci jot. Su ko defee nga dégg ñu ne ah, ñii day wax dëgg Yàlla seen yóbbal yi agsi na. Nga xam ne du'a baynal ibni wal walidi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ma ne, nga baal ma, crédit bi moo jeexoon. Damay def 30 bisimilah rahmaani rahim ak ñett ci café. Waaw, ma def ci jar.
Waaw, tuuti jar nga koy booleel, baxal ko ba mu tàng.
Waaw.
Nga di ko naan ci tàng bi ginnaaw bi nga jàngee 33 fatiha yi.
Waaw.
Yàlla dina la may jàmm inchaa allah, wa ma dalika ala allah bi aziz.
Incha allah.
Inchaa allah.
Waaye xorom polle baaxul.
Ah.
Xorom polle.
Ba tey baax na.
Waaw.
Macha allah, ñëpp benn la.
Waaw, waaye lem bi nag jaru ko parce que defoon nga ba lem.
Waaw.
Lem bi ma bàyyi ko.
Na tàng rek, du tàng daal moo ci gën.
Waaw.
Waaw, baat moom buy metti.
Waaw.
Lu tàng moo ci gën lu sedd.
Waaw.
Incha allah.
Bu tàngee daal ma boole ko 30 Faatiha
Mu ngoog.
Incha allah.
Incha allah, jërëjëf, ñoo ko Amin ya rabbal alamin.
Yàlla nga fi yàgg. Léegi numéro bi naka laay def ba am ko?
Waaw, bul coupé, léegi ki ci ligne bi jox la ko incha allah. Shukran. Mbir mangook muy lu am solo, ñu bàyyi ci xel, mbokk mi. Jullit suy ñaanal way juram, diggante ñaanuk doom jëm ci waayjur dara du ko kale, direct la, amul intermédiaire, mubasharatan ilal walid aw ilal walida, day dem directement ci waayjur yi. Nañ ci bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ bi.
Soxna si, ñu ngi lay ziara.
Na ngeen yendoo? Ana waa kër gi?
Ñëpp nga fi, sant Yàlla, alhamdulilah.
Gërëm leen rek, sant leen bu baax a baax ci li ngeen di dimbali nit ñi bu baax.
Wallaay, ñoo ko bokk.
Man nag numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi léegi dinaa la ko joxe incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Amin yaa ilahi.
Mbir maa ngoog mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ndax kat wa ala kulli xaal ñaanuk doom ci wayjur dafa am solo lool. Kon doom yi nañ di ñaanal way dawlu yi ala kulli xaalin, ndax seeni ñaan ci seeni wayjur dafay am solo lool. Ñu di leen fàttaliku, di leen ñaanal Yàlla fu ñu mën a ne. Mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Oustaz, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Waaw, dama doon ñaan keroog tabati yaddaa bi daf ma rëccoon. Waaw, ma bëggoon rek ñu daal ci dellu si waat.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëwaat léegi incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf jërëjëf, ñu kontaan ci yow bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Shukran. Hakada nahnu fi intidaarikum kalcaadati bi haadayni arraqmayni fi idaati RFM ida tasaltum bina xaalan incha Allah. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Oustaz Abdoul. En mbaɗɗon?
Jam tan, no galle waɗi?
Alhamdulillah.
Mbaɗɗon tampere?
Mawɗum mawɗum.
Alhamdulillah.
A min de ko marɗo fooyɗo. Eyi, on no yeehi ha ɗengal ngal joni wata hen haalude. Eyi, haala kan joni ɗen kacci. Eyi, joni min jinnoon solution so tawi ne woodi inchallahu. Eyi, jarama no fewi.
Wonko musatama e dande nde walla?
Eyi, dande nde muusa joni ha ɗengal ngal joni.
Hori labde.
Eyi, ɗengal ngal joni.
Waaw, xam naa so wawi ruttude o rutta o ɓuura man laɓɓinde ko heddi ko e namdal ngal inchallah. Miɗen fadimo to 88 628 14 14 walla 88 628 14 15. Ala kulli haal, ñu bàyyi ci xel bu baax, fas yéene nag ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su ne ci waxtu wi, ànd ak yéen ala kulli xaal ci émission bi comme niñ koy daan defee ala kulli xaal fi kulli yawmil xamis. Ñu bàyyi xel ñi ci ligne bi te ñëw, waaye mbokk mi ñaan léegi ñu indil ko tabbat yada abi lahab. Ñu jaar ci rek ñu fàttali ko, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali day jëriñ jullit ñi ala kulli xaal. Mbokk mi, dañuy wax ne su fekkente ne da ngay bañ ku la wor, bëgg nga koo jëflanteel, wor du ci am, wax muy deñ ak yooyu yëpp du ci am, Yàlla tegal la ko ci siraatal mustaqim baynaka wa bayna alladi tataamal maahu muamalatan xasanatan. Nit ki sooy jëflanteeg nit, ngeen bëgg seen jëflante rafet te dara du ci yàqu, dara du ci ñaaw, wor du ci am, lan du ci am, da ngay def farata bu nekk ci juróomi julli yi nga wérd tabbat yada abi lahabin 40 fois. Saa yoo jullee benn farata nga def ko 40 yoon incha Allah. Mbokk mi, boo koy faratal di def daal, koy jëflanteel ci wàllu àdduna, ci wàllu mbiri jamono, wor du ci am, te it waala kulli xam doo ci am lu la naqare, rëccu du ci am. Te nim la ko waxee wala boog ni ngeen koy jëflante noonu lay tëddee, ñu bàyyi ci xel. Gis nga tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu, nga jël ko ci juróomi farata yi, saa yoo pare nga ñaan ko ci 40 yoon ak benn ci aaya bu nekk. Tabbat yada abi lahab 40 fois. Nga commencé ko ci tisbaar, nga def suba teel, nga def ko fajar, tabbat yada abi lahabin. Bu tisbaar jotee nga def ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba. Takkusaan nga def sa yasla naaran zaata lahab 40 fois. Timis nga def wamraatu xamalatal xatabi 40. Gee nga def fi jiidiha xablun min masad. Gis nga tabbat yadaa nag du lool rek mooy mbiram, am na leneen ak leneen ak leneen, dinañ ci ñëw wax leen loolu yëpp di ci nekk. Wa ala kulli xaal, Gis nga muy la am solo wa ala kulli xaal, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne laxasu na ci, nekk na ci biir tabati yadaa, te dinañ ci ñëw, ndax bari aana lu nit ñi di ko dégg te duñu xam nu mu taxawee ak nu mu tëddee. Mbokk mi, mbir maa ngoog, su ko defee dinañ ci ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw, doo wàññi rajo bi ñu déggante bu baax. Waaw, allo.
Allo.
Waaw, bismillah sëñ bi.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Waaw.
Waaw, rajo bi de bu wàññeeku woon dina gën a dégg, déggante bi gën a neex.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ bi, maa ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Yal na Yàlla bàyyi suñu kanam nga ñu yee.
Amin ya rabbal alamin.
Sëñ bi, sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha allah.
Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel.
Amin ya rab, amin. Su ko defee mbir maa ngoog muy tabati yadaa bi mbokk mi doon laaj léegi, ñu bàyyi ci xel ak kii doon ñaan ñi indil ko allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax almisbaaxu fi zujajatin zujajatun ka annaha kawkabun durriyun yuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudi walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amsaal linnaas wallahu bi kulli cheyin alim. Gis nga mbokk mi, am na loo xam ne lii dafa jara bàyyi xel. Gis nga allahu nuuru samawati wal ard dafa doy waar ci ñi ko xam, waaye nag soo ci bëggee jëriñu daal, jaaral fii ñuy bëgg a wax. Mbokk mi, gis nga jullit dafay taxawal Yàlla ginnaaw say juróomi julli. War nga di taxawal sa boroom diggante minuit une heure. Diggante minuit une heure dafa am solo, nga def ci naafila lii ñuy bëgg a wax, nga def ci naafila 6 rakka. Ba pare nga jégglu sa borom, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa wa atubu ilay. Soo pare nga def salaatu ala nabii, julli ci sayyidina Muhammad. Soo pare nag mbokk mi, nga jël allahu ya nuuru, ngay jël nga wérdu ko 1111. Boo pare nga tëje ko it 6 yoon. Allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax al misbaaxu fi zujaajatin zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuxadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudi walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amsaal linnaas wallahu bi kulli cheyin alim. Mbokk mi, mbir mu am solo ngi noonu, ndax ku koy farataal di jëfandikoo, loo ñaan ci Yàlla, Yàlla defal la ko, ndax moom caabi passe-partout la. Bunt bu tëju mën na koo tijji, bu caabi ji réeree boo ko amee man koo tijji, ndax moom caabi passe-partout la. Moom allahu nuuru samawati wal ardi, lu ñuy xaar mu yeex wala nga koy lijjanti mu tarde, liggéeyal allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax. Luy gaaw looloo la gën a gaaw, luy déplacé wu jëm jóge penku jëm sow looloo la gën a gaaw. Melax li muy gaaw gaaw, allahu nuuru samawaate ko gën a gaaw. Ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, bismillah.
Waaw, bismillah.
Waaw, numéro laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi léegi jox la ko. Ala kulli xaal. Gis nga, dañuy wax ne mbokk mi, bal bi ñuy tiire mu génne ci fetel, nga tiire ko mu dem, lu mu gaaw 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 gaaw, fi nga koy fi muy génne ak fi muy demee ak lu mu gaaw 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 gaaw, mbokk mi, Allahu nuuru samawaate ko gën a gaaw. Avion bi naaw ci jaww ji ak lu mu gaaw gaaw, Allahu nuuru samawaate ko gën a gaaw. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel. Allahu nuuru samawaati wal ard masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax. Lu mbir gaaw looloo la gën a gaaw. Xef ak xippi li muy gaaw te jege lool diggante ci ñaari bët yi, ni ñuy yéeg ak ni ñuy wàccee ak lu ñu gaaw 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 ak lu ñu jege yoo, Allahu nuuru samawaati wal ard moo la gën a gaaw. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel, ndax al isharatu takfi li man anqala, junj daal doy na borom xel. Kon ñu bàyyi ci xel, di jéggulu nag. Wa ala kulli xaal, suñu sañoon day dinañ ànd ak yéen ba ca kanam a kanam, waaye mbokk yi, dañuy jéggulu ndax waxtu wi xat na, dab nañu. Ñuy ñaan incha allahu lépp luñ fi mànkele, suñuy dellu siwaate yowmal xamis al muqbil, alxamis bii di ñëw, dinañ ko mottali ànd ci ak yéen. Te xam ne incha allah bu ñu amoon sañ-sañ dañuy ànd ak yéen ba seen aajo yëpp faju bi jaay nabil karim. Waaye ñu ngi koy ñaan di ko tënk ba alxamis bi di ñëw, ndax waxtu wi dab nañu. Di ñaan sunu Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahi alkarim. Allahumma rabbi, allahumma rabbi ya ilahi, bismillahi allazi ismuhu la yunsa wa nuuruhu la yutfa wa mulkuhu la yaxul wa kursiyuhu la yataxarrak. Yaa man laa yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi, yaa man laa yudrikuhu al-uqulu wala al absaar, ilahi yassir lana abwaab alxayraati kulliha bi rahmatika ya arxama arrahimin, waftax lana ya rab wa anta xayru alfatixin, wansurna ilahi wa anta xayru nasirin, wala tuxayib ilahi rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tuxayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin, wala tarudd ya ilahi yada alba's warrajaa mink bi barakati sayidina wa nabiyina wa xabibika wa rasulik, wa salli alayhi ya ilahi salatan taftax lana biha abwaab alrida waltaysir, wa tuxliq anna biha ya allah abwaab alchar waltaasir, wa taqdi lana biha ya allah jamii alxawaij, wa takuna lana biha ya allah waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi anta waliyi wa waliyuna wa waliyuhum, fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna allaha malaikatu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma rabbi salli ala sayyidina Muhammad alfatix lima ughliqa walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillah.